Maanaam ci commune bi, du ma wax sax Ndiagène, mais ci commune bi, parce que ambition yi commune bi la. Voilà, fële ci Ndiagène nag, activité bu dut bi jinne organiser na ko fa, moo xam nawetaan la, moo xam lii nii, moo xam ci beneen domaine, moo xam ci domaine pédagogique, moo xam ci domaine social, domaine sportif. Moom ci lépp lay yëngatu, maanaam lépp loo xamante ni dina tax ndaw yi kontaan, ndaw yi booloo, ndaw yi ànd, ndaw yi nekk benn, moom mu ngi ca. Te loolu moom mooy prôné li nga xamante ni moom mooy développement. Voilà, parce que mënoo wax développement te jeunesse bokkul si. Voilà, ci loolu ñu organiser woon fële, ñu bëggoon organiser fee ci Ndiagène tournoi composant les villages aux alentours, maanaam village yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Ndiagène. Mais malheureusement mu dem pour outil autorisation, le préfet mu aaye ko, mu tere ko loolu noonu, parce que dañu génne woon arrêté boo xamante ni dafay interdire nawetaan ci commune bu Kër Socé. Léegi malheureusement loolu amut. Mu ne non, non, du ma bàyyi sama jeunesse su dëkk ñuy toog croiser les bras sans rien faire. Mu organiser foofu noonu une compétition interne divisant Ndiagène en trois équipes. Voilà, ci loolu ñu fubal ko ci jàmm ak salaam, amut violence, amut irresponsabilité. Franchement, joué nañ ko dans le bon sens, fubal nañ ko ci jàmm, mu terminer en beauté ba ndam li des biir Ndiagène. Voilà, divisé woon nañ ko par équipe, mais ndam li ba tey Ndiagène la des. Ci loolu, à notre grande surprise, biñ joué final bi ba pare, mu defal ñu lii comme surprise. Man ba 20 heures sax laa soog a xam ne lii doon na am Ndiagène. Vraiment mu surprendre waa Ndiagène yépp, et c'était un acte noble, acte boo xamante ni Ndiagène yëpp ñoo ko apprécier, parce que tamit lii doyut. Bien vrai que doyut élève bu war a def sixième, mais bu si sa papa di teg tamit, du si teg lu toll nii, parce que lii un tiers yi déjà utal na la ko, parce que jox na la livret de bac, cahier SVT ak trois cahiers, quatre bic, benn boîte géométrique. Kon sa papa kay wàññil na ko, wàññil na ko, wax dëgg Yàlla. Te ci acte yooyu nag ci la nekk, ci la nekkoon ba mu doonee xale ba léegi, te ci lay nekk, te ci lay dee. Man xam naa ci lu ma leer, ci loolu la nekk. Muy lan? Muy luy dimbali jeunesse bi. Donc ñu ngi lay ñaanal Yàlla, sa projet yooyu noonu, yal na Yàlla accomplir ko ci lu sedd xol ak yaram, mbokk yëpp gis ci seen bopp. Parce que tamit commune bi bëri na ay village, mais comme li ñu am bëriwut, wala moom comme li ko Yàlla cërale si poosu boppam bëriwut, mais balaa kenn di am, mbokk yi ñooy am. Balaa kenn di am, mbokk yi mooy am. Fu mu yem, ñu yemale ko foofu noonu. Voilà, biñ joué tournoi yooyu ba pare, mu ñëwaat def lii nii nga xamante ni mooy don de fourniture pour les élèves qui ont eu à réussir leur entrée en sixième. Voilà, loolu tamit nekk loo xamante ni bu ko booy ñaanalee rek, day dem ci kaw, day dem ci kanam, parce que lii nii, lii koo ko defal, desee la too ko dara. Lii koo ko defal, defal nga ko vraiment, defal nga ko 60 % pour ki nga xamante ni war na jël en charge njabootam pour ñu dem jàngi. Franchement dama koy xool rek ci sama bopp, parce que am naa ci benn cas bi mu amee lii nii, franchement sama xel dafa dal. Voilà, kon donc loolu laa amoon li nga xamante ni bëgg naa ko jàllale comme activité yi nga xamante ni moom mu ngi koy mëne, nekk activité yoo xamante ni yu purement symbolique la, loo xamante ni ko dégg du ko dénigrer, daf koy naw, daf koy naw, daf koy ñaanal Yàlla. Kon donc ci ñaan yooyu ci la ñuy jeexalee suñu kàddu, di la ñaanal franchement grand bi, Yàlla ubbi la, Yàlla wéral la, Yàlla taxawal la, aar la, sàmm la fi nga aar la, sàmm la, làq la fu yàq yeggut. Vraiment koo xeexat, Yàlla na nga ko gañe, looy xëccoo, Yàlla na nga si jot vraiment, parce que ñaan yi yàgg naa di ko ñaan sax, fu ma toog dama koy ñaan, parce que ku def lu baax, boo amut loo ko fayee tamit, ñaanal ko Yàlla. Man loolu laa gëm. Donc ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax réussite totale, satisfaction à 100 % dans tous vos projets. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.